Ca jërë ngeen jëf mbokki internet yi nga xam ne yéenay bàyyi xel sunu seen bi di Fekke TV. Ginnaaw bi ñu leen nuyoo, ziar leen, baalu leen àq, baal leen àq, di nuyu kilifay diine yeeg kilifay aada yi nekk ci réew mi, di ñaan ci réew mi jàmm, di nuyu nag sunu mbokku catholique yi nga xam ne tey lañ doon def seen feet bi nga xam ne feetu Pâques la. Ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ñaanal Yàlla tamit sunu borom yeggale seen yëf daal. Comme ñoom bokkuñu diine waaye am nañ droit ñaanal leen, ñoo ngi nuyu ñëpp. Waaye nag comme niñ koy faral di defee ak yéen, ñun ak yéen la. Seet si ndaanaan yi, seet si xale yi nga xam ne ay ndaanaan lañ ci wàllu làmb, ndax rawatina tey jëmm ji nga xam ne moom la ñu seet si tey. Buñ ko waxee, xale la boo xam te ni naam bu muy duggee ci làmb yàggut, waaye mi ngi bay waaram ci làmb. Buñ ko waxee muy fils de Serigne Ndiaye, nekk xale boo xam te ni yaakaar naa ne daa doon mbër gi. Damay bàyyi mbokk yi mu nuyoo ak yéen, ngeen waxtaan ak moom ci làmb. Mbër, bëgg nañ la de.
Waaw, delloo bëggee di wax onze billah bismillah ini wala Yàlla, jërëjëfe borom Touba, jërëjëfe borom Touba, jaraw lakke Baay Jili Abdou Fatah. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla, julli ci yonent bi, di sant suñ ñaari waajur, di nuyu mbokk yëpp, waaw.
Daa mel ni li nga dogu daa bari de.
Waaw, noonu la demee nag. Xam nga rek ñun moom bàyyi mooy loolu, koor gi dañuy xiif, suñ dogee rek yaa ma gën a xam, dañuy jël lu bari doog a dem entraînement, mooy loolu.
Mais kan mooy fils de Serigne Ndiaye?
Waaw, fils de Serigne Ndiaye benn ndaw la rek boo xam ne nii bi mu juddoo amaana yàggul, mais daa juddu fekk làmb seen kër, mooy loolu noonu, mu ànd ci neceeg ñoom, juddu fekk ay papaam di bëre. Boo demee ci wàllu yaayam tamit noonu, mën naa ne làmb ji daal ma ko doon ci ndey ak ci baay. Waaw, loolu moo ma dugal ci làmb, te ko mooy fils de Serigne Ndiaye, doon xale tamit ne ci yoon wi di bay waaram. Waaw, di wax ñëpp, di tàllal lépp ñëpp loxo, di leen wax ñu defal ma ñaan daal, waaw.
Ñaata combat nga am, fils de Serigne Ndiaye?
Trois combats.
Ñaata victoire?
Deux victoires ak benn défaite, waaw.
Kan kan nga bëri?
Man njagam kii laa mujj a bëreel, Bébé Saloum numéro 3, waaw, ci combat Mbaye Gouy Gui Zarko ak ke Boy Mana. Kii moo ma daan, Caatu Kayre bu Dalifor mbooloo.
Ki la daan daanaan la, kooku moom mi ngi bay waaram ci làmb. Fan la fils de Serigne Ndiaye jëm? Ndax gis nañ ne tamit doomu mbër nga, en même temps nga juddoo ci làmb, takk ngemb li ci biir kër gi, ndax yaakaar naa ne da nga fekk ngemb li ci biir ëtt bi wala.
Waaw, noonu loolu la demee nag. Ñun suñ kër boo demee jigéen ñi sax làmb la ñuy waxtaanee, ndax ñun loolu lañ xam. Suñ dëkk boo demee koñ bi ñu dëkk koñu mbëri lañ koy wax. Waaw, noonu la demee. Kon ñun làmb lañ xam, xamuñu leneen lu dul làmb. Leneen loo ñu dugal lu dul làmb rek dañ ciy mooy loolu noonu.
Ñu gis affiche bu taxaw ci combat diggante Ada Fass ak Coly Faye, da nga ciy bëri?
Waaw, dama ciy bëre, man ak Ndiaga Mbër. Waaw, bu Duudu Bakassar, waaw.
Lan moo tax nga sibile Ndiaga Mbër? Ndax ki nga am daanaan la de, xam nga ko?
Non, xaw ma ko, mais xam nga làmb moom boo bëggee doon ndaanaan il faut nga daan ndaanaan, te waa làmb tamit bala ñu laa nungul il faut ñu gis ngay daan ay ndaanaan, ñu doog a xam ne kii ndaanaan la. Waaw, loolu la Yàlla dogal, looloo tax tamit ma jël ko. Waaw, bëgg koo daan wane sama bopp, waaw.
Nga jógee ci victoire daal di dem jël Ndiaga Mbër, xam nga ko bu baax wala xamoo ko? Làmb moo leen boole.
Non, làmb moo ñu boole nag, dañ koo xam nii nii rek pour xamul làmb. Ñoom ay ndaw lañ fi mu ne, tollaguñ foo xam ne nii dinañ xam suñu adversaire en 100%. Dañuy wax bëre rek, buñ demee bu arrangé adversaire bi, arrangé suñuy mbokk comme noonu, ñun mooy loolu kasaalika noonu. Ñun moom fi mu ne ku ñu làmb booleel rek xooluñu ko xam ne dañ koy xam wala dara affaire yooyu noonu, non non, ndax ñun ñoo ko opté, am nañ suñ métier te mën nañ cee yem di liggéey, xëy ñëw wàcc tëdd, loolu lu ko gën a nooy amul. Mais ñun ñoo xool làmb bëggal ko suñ bopp, mais vrai que ne dañ koo doon, mais ñoo ko xool ba dugg ci, ndax am nañ suñuy mag yu ci nekk te ci kër gi te dox taxul ñu doon ay mbër. Jëm ñun ñoo ko bëggal suñ bopp, nañ ci rey suñ bopp rek, lu ñu am jël,
waaw. Waaye doomu mbër nga nag, te nee nañ xandaar bu demee ci waar wàcc.
Waaw, kon noonu la demee. Waaw, noonu la demee nag, mooy loolu.
Mais ban écurie nga nekk? Ndax man xam naa bi nga nekk, mais da ngay fàttali mbokk internet ban écurie nga nekk.
Man maa écurie Rebeuss. Écurie Rebeuss.
Ñoom Double Moteur.
Ci ñoom Double Rebeuss, ñoom Caatu Rebeuss. Waaw, comme noonu Zal Bawol, Gambien, Tigre, Mbay Balla Gaye, Mbay Boy Niang, comme noonu. Ak booy yu bari ñi nga fa, ay xale yu ndaw, ñun ñëpp ñi fa nekk ñëpp ay ndaw lañ. Waaw, di wax gars yi tamit nañuy seet si. Bu dee mobiliser rek lañ bëgg, gone yi mën nañ ko. Ñu ñëw seet si leen, ñu defal leen liñ bëgg, waaw.
Mais mbër daa mel ni doo fils de Serigne Ndiaye daa mel daa waane de, yéen a koy gis, daa mel ni champion la nag, ndax doomi mbër la. Nee naa leen comme ni may wax faral di wax rek, xandaar la bu demee ci waar wàcc, ndax nee naa leen nee na daa juddu fekk ngemb li ci biir kër gi, mu jël ngemb li. Mbaa xam nga ne li yaa ngi ñaan li sa papa Serigne Ndiaye def ci làmb, yaa ngi ñaan pour def ko?
Lu ko raw laa ñaan Yàlla pour def ko, lu ko raw. Man benn li ma gën a naqari ci làmb leen la, damay toog chaque jour que jëfee di dégg ñuy tudd ay ancien gloire te duñ ko tudd. Li ma gën a dugal ci làmb loolu noonu la, pour bëgg fu ñuy tudd di ancien gloire yi di ko tudd, xam ne moom daa def dara ci làmb te empreinte am dafay war a des ba tey. Voilà, loolu moo waral loolu.
Kon looloo tax nga gën a poussé wu pour bëre.
Noonu la demee bari Sëñ Fallou.
Mais en tant que sa adversaire, boo fa jegee, amaat na ñeneen adversaire yoo xam te ni teg nga leen bër pour bëre, bëgg a bëre ak ñoom.
Bari na.
Ku ci mel ni kan?
Mais instant yi jëm dañoo nekk si bis, dañuy ñaan Yàlla rek bis boobu ñëw, incha Allah.
Mais teewul am nga koo bëgg.
Non, instant yi Njaga Mbër rek laa bëgg.
Yow fii Sëñ Ndiaye, gis nga ko, nga ne kat nga bëgg.
Njaga Mbër rek laa bëgg instant yi, moom laa amal bis quoi, moom laa amal contrat, moom rek laa mën a bëgg.
Gis ngeen ko, doomu mbër la, moo tax bu baree wax tamit bu mu leen jaaxal, ndax xam nga ne bëri boobu ay daanaan lañ te dañuy bëri a communiquer. Mais à part loolu, ci mbër ak koor, yaa ngi woor?
Bien sûr, ñun ay julli lañ nag. Bu weesoo lool, mbër affaire àdduna la quoi, te day jeex.
Mais mbër, est-ce que yaa ngi woor? Bari na mbër yoo xam te ni ñu ci bari seeti naa la ci émission koor gi, mais booy loolu dañuy saale waale rek.
Non, ça dépend ci ñooñ. Xam nga nit ku ne ak ni mel, nit ñi dañoo bari te wuute quoi, mais man moom damay woor, waaw.
Looy xadde?
Man ça dépend rek, naa naan café Touba rek moo loolu.
Waaye mbër, entraînement yi metti, booy loolu nga daan café Touba ak yooyu, looy xadde?
Man damay guddee reer, moo tax ay 2 heures la ñuy reer, dem entraînement 3 heures, suñ ñëwee xadd doog a tëdd, moo tax.
Koor gi ñaata séance ngay def par jour?
Deux séances rek, dañuy matinaalu 3 heures bi balaa heure xadd ñu ñibbisi, ngoon gi suñ xaddee tegaat ko ci. Waaw, jëm ñoo ci nekk te mooy loolu noonu.
Daa mel ni Ndiaga Mbeur am na problème de.
Ah mais ku dul Ndiaga Mbeur sax am na problème, ndax Ndiaga Mbeur kese newul si làmb, te ñun dañoo opté pour nekk champion si làmb, kon duñ visé wu ci Ndiaga Mbeur kese.
Mais comme da nga may wax naa ma Ndiaga Mbeur laa amal combat, moom laay wax, moo tax ba ne daa am problème boobu.
Mais bien sûr, c'est normal sax, dafa war a am problème bar seen Fallou.
Tey lan la ñuy xaar ci bis boobu noonu, diggante Ada Fass ak Coly Faye ci Fils de Serigne Ndiaye, ci wàllu mobilisation?
Lu rëy liñ doon gis, dinañ gis lu ko raw, incha Allah.
Ndax gis nañ say combat yu mujj, li ngay mobilisation, Grand Yoff gépp dañuy génn topp sa ginnaaw. Lan la ñuy xaaraat ci bis bi nga xam ne da nga am ndam te war a jëmaat ci bis?
Bii paa lii ñëw mooy raw, ndax benn ni mu demoon la dafa tombé nag màggal suñ Fallou bi ne suba la màggal suñ Fallou woon. Booy ñu ci bëri dañoo demoon Touba bool bool yi, presque mën naa li ma doon xaaj bi waa Grand Yoff la. Bii di ñëw nag dafiy fekk ñëpp, incha Allah.
Lan la ñuy xaar sa bis ak Ndiaga Mbeur? Ndax xam nañ ne doomu mbër nga, te xam nañ sa papa ndaanaan la, def na lu ne ci làmb, en même temps nekk xeexkat. Bu bis baa da ngay xeex si wala da ngay bëri si?
San débat ci li bis bi laaj rek, lu bis bi laaj rek ñu jox ko ci. Géew moom bu ñu xasee dugg moom, baat bi soufflé, lépp lu bis ba laaj dañ ko fay bàyyi. Bar Sëñ Fallou, ndam rek moo ñu jëkk, incha Allah, le 26 ndam rek.
Te ba lii daal doomu champion champion rek lay doon, gëm nga loolu wala?
Mais loolu mooy yoon te loolu moo war a nekk sax nag. Barki alxuraan, ñi fi doon ay champion gënuñ ñu, te li ñuy daj dañuy daj lu raw lool noonu, barki alxuraanu karim. Kon dañoo war a mën a doon ay champion. Te damay dégg olof naan ku ñu war a takk ab saret, suñ la abbeeg teg noppal nañ la.
Dëgg la. Voilà, waxaat ko ma dégg.
Ma ne la damay dégg olof naan ku ñu war a takk ab saret, suñ la abbeeg teg noppal nañ la.
Dégg naa dëgg.
Voilà.
Kon daal doomi champion champion rek lay doon.
Ah mais c'est normal, loolu la war a doon. Bu doonul loon lu muy doon?
Moo ma jaaxal.
Waa léegi doomu mbër muy fubal.
Mais doomu mbër tey mu war a dugg biir géew, doomu mbër mu war a ngemb tey, amul lu mu leen di def ci boo leen di ngemb wala ngeen di takk bëri, amul lu mu leen di def?
Non, mënuñoo def dara. Xam nga lan moo waral du ñu mën a def dara? Dañuy judd fekk làmb ci kër gi, da ngay dem ba miis ko. Ñun bu ñuy bëri ji sax, suñuy meer duñ nekk ci pression. Suñ kër noonu, jigéen ñi dañuy ñëw soulagé wu nice, ndax miin nañ làmb.
Pression boobu noonu lay tax. Xam nga tey doomu mbër dafa wute ki nga xam ne doomu mbër, baayam du mbër du dara, mën na ñëw rek bëri. Mais tey doomu mbër muy bëree, day dégg lu ne ci koñ bi, nangam nangam, koñu mbër, xam nga mu bari polémique yoo xam da nga koy dégg.
Loolu mooy waral chaque jour bu ñëwee war a mën a woon nañ jom ak jàmbaar ak fulla ak fit, ba nga xam ne boo demee nañ xam ne kii doomu mbër la. Doomu mbër laa rek te defoo lu tax ñu xam ne doomu mbër nga tamit amul sens. Nit li ngay am, bien vrai que ay doomu mbër, mais nit li ngay am yow yaa koy ñafel sa bopp. Man loolu laa gëm.
Mais say combat te dañuy gis say combat muy gaaw lool, entraînement la wala bëre bi moo mokk wala?
Dañoo nekk ci biir rek ñu ñuy teg ci code, barke alxuraanu karim, te ay xale doo nga fa nekk. Lundi ba vendredi dañ koy contact. Moo tax sax suñuy làmb boo jigee suñuy boo yu bari doo ci gis ku jël poids. Igir Rëbës, lundi ba vendredi dañ koy contact, barke alxuraan, ànd ak suñuy coach su Balla Diaw, ku ci mel ni Balla Diaw, Cheikh Diaw, Talla Boyka, Xaarim Jaxate, Ibra Faye, barke Maam Seera Fall, dañuy teg lu metti bàcc. Billaay wallaay, mention spéciale bàcc, barke alxuraan, dañuy taxaw ñun ndaw yi bu baax école ba, barke alxuraan.
Mais looloo gis kon moo tax say combat di gaaw, rapidité bi dañuy gis njool nga, te boo jàppee dañuy gis, damay gis saa boo jàppee sax say fans dañuy ñibbi.
Ah mais c'est normal, ndax dañoo xam ne si man mu ma jàppee ngeen rek damay bëre, barke alxuraan. Man mënu maa jàpp di taxaw, xaw ma ko, su ma jàppee rek damay bëre. Looloo waral dama leen ko dem ba tàmmal tamit mbapat ba léegi.
Heure moo jàppee ñoom dañuy ranger bi dee la xam ne max bi tas na. Billaahi.
Ñu duggaat ci weeru koor ak ñu xam tamit mbër ak mobilisation ci bu amee combat. Lan ngay wax ñenn ci ñoo xam te ni dañ lay jàppale tey ci boo amee combat di sonn say bis, te combat ngi waaj a ñëwaat, ñu jóge ci korité dugg ci sa combat, lan ngay wax ñooñu nga xam ne ñoo lay jàppale ak loolu di wax ci bis bi?
Waaw, di leen wax ñu waaj rek comme niñ ko daan defee, nit ñu daan jàppale, ñu jàppale ñu raw noonu, ndax combat bi dañ cee soxla mobilisation bu doy waar, ñu jàppale ñu comme.
Xam nga bis bi ngay bëri.
Moo tax ma bëgg mobilisation bu doy waar ba nga xam ne Fils de Serigne Ndiaye ñëw na indiwaat lu bees sax, incha Allah.
Ci wàllu fecc meeg tuus mi, xam nga mbërëg waane.
Côté bépp, côté bépp, le 26 suñ dugg see rek ñu xam ne ñëw nañ. Billaahi, suñ dugg see ñu xam ne gone ak Rebeuss gi Grand Yoff ñëw na. Barki alxuraan. Billaahi wallaahi.
Loolu dañuy xaar ci yow, buñ dugg see ñu xam ne gone Grand Yoff bi ak gone Grand Yoff bi ak Bawal. Yow mbaa daa mel ni nag mbëru gox nga wala mbëru sañ-sañaan?
Noonu la demee, man mbëru penc la. Barki alxuraan. Boo ñëwee rek, foo ñëw boo laale fekk ma fa. Loolu la Yàlla dogal moo tax.
Tey lan ngay wax ci ñenn ñoo xam te ni ay autorité lañ te nekk Grand Yoff en tant que mbër, tey génne tamit mobilisation, ndax gis nañ li ngay génne ci sa yenn combat, looy wax autorité yi nekk Grand
Di leen wax ñu ñëw jàppale ma rek. Ku ci mel ni Tangoura, Tangoura am ma fayam, Yàlla suñu borom moo am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Barki alxuraan, combat bi ma nee ko carte téléphone woo ko, li ma njëkk a def, li ma njëkk a laaj photo la ma njëkk a laaj pour defaral ñu ay tiset. Lamb bi passé dañoo bàyyi ba ci semaine combat bi lañ fa doog a dem. Barki alxuraan, mu yëkkati xaalis bu bari teg ko suñuy loxo. Billaay wallaay, amuñu fayam, Yàlla mi am fayam, Yàlla na ko Yàlla fay. Boubacar Camara, combat bi ñu ngi ko ci woo bu baax a baax a baax, mu ñëw jàpp. Di ko wax ne ñun ay doomu Grand Yoff lañ, mu ñëw jàpp lañu bu baax a baax. Monsieur le maire ñu ngi koy woo bu baax a baax, mu ñëw jàpp ci. Barki Sëñ Fallu.
Fils de Serigne Ndiaye ak mbëru Grand Yoff yi ba xam dinañu bëre.
Non, pour l'instant nii moom loolu man mënu ma si wax. Xam nga man dama ne si ay loxo. Man daal sama man daal maa ngi déglu samay grand, lu ñu wax mooy loolu noonu. Waaw, man moom man leen laa am takk ngemb dem bëre ji.
Est-ce que am nga ci ay xarit ci écurie Grand Yoff fi mbër yi?
Bien sûr, daa am ñu ma ci dëggal Zal, ku ci mel ni Zal Brisili Requin. Waaw, ñooñu am naa ak ñoom ay relation yu bien nice, waaw.
Sa diggante ak Zarko, ndax yéen ñaar yaa mel ni fi ngeen dëkk sorewul.
Non, sorewuñu, mais taxul tamit ñu am benn relation bi daal.
Xam nga ne mbër nga, yéen a ngi jëflante wala yéen a ngi gisante?
Non, gisante nii rek, rombante nii si mbedd mi mooy loolu noonu.
Sequ leen dara?
Non, pour l'instant seexuñu dara.
Lan moo tax tamit sa grand frère la nekk ci koñ bi, yaa ko war a kii ne ko mbër yee?
Non, noonu la demee, mais xam nga rek, xam nga laa moom daa am lu mu baaxoo, moo tax loolu noonu, mais amaana dinañ ci liggéey après, mooy loolu noonu.
Lan ngay wax sa supporter ak kàddu gu mujj? Yaakaar naa ne émission bi ñu ngi ci cëppaandaw gi te dinañ la dugg nag ci ponki koor, ndax ku wax koor wax mbër, comme gars yi dañuy kii dañ dugg foofu pare nga doog a tëjee. Boo téyee tàndarma bi, lan ngay wax?
Su ma téyee tàndarma bi, ah loolu temps la de, allahuma laa kasum, waaw. Waaw, loolu rek laa wax man moom.
Gën boo téye tam waxal man bu waxoo ak man de ji ngay waxal.
Voilà, su ma ko téyee li ma la wax, allahuma laa kasum, loolu laay wax pare si man moom la cay topp ak ay wa bi amano ak yooyu, man moom munu ma ko moom, damay wax rek mooy loolu noonu, maasale ko. Waaw.
Ba tey ñu nekk koor fukki ñetti ponk la ci koor, ñu ne 10 fan yu njëkk yi, yeneen 10 fan yi, yeneen 10 fan yi. 10 fan yu njëkk koor lan la?
Ah, njégal de laa déggoon ñuy wax.
Mooy fukki yenn première 10 fan yi.
10 fan yi, waaw.
Bi si topp?
Yërmande.
Bi si topp?
Nanati goreel, waaw.
Dama ne waxal ak man ba ay.
Waaw, ñëwal.
Ba ne 10 fan koor yi nga ne premier jour bi lan la?
Njégal.
Bi si topp?
Yërmande.
Bi si topp?
Goreel, loolu de laa dégg ñu wax.
Gis ngeen ko, gis ngeen ko ndeysaan. Lan ngay wax say fans ak kàddu gu mujj gi, looy tàggatoo?
Ah, di leen wax ñu waaj rek, di leen wax ñu waaj, seen rakk, seen xarit fi si Serigne Ndiaye amaat na bis le 26. Ngeen wax ñoom ñëpp ñu waaj, incha Allah. Di woo autorité boole ci
Mais naa tamit waa Lambaye dañuy ñëw bu baax say combat.
Bien sûr, sama waa dëkk aw ma seen fay, waa Mexey Lambaye, maa leen di woo bu baax a baax a baax.
Ak waa Njogope.
Waaw, non, ñooñ.
Daa mel ni mbëru gox ga nag.
Ñooñ mooy loolu.
Mbëru penc.
Ñooñ ñoom laay tëjee, ñooñ dañoo def ci man lu bari, barki alxuraanu karim. Di woo waa Mexey, sama waa dëkk, waa mafia bi yëpp ñu ngi leen di woo, waa déranger, sama papa yu ndaw yi, aw ma seen fay, barki alxuraanu karim. Yàlla mi am seen fay, Yàlla na leen fay, barki alxuraanu karim. Ku ci mel ni papa maam góor day def ci ñun lu bari, barki alxuraanu karim. Kër ga boo ñëwee munoo xam kum jur ak kum jurul. Billaay walaay, dañuy defal lu baree bari. Boo amee combat, bala nga koo yëgal sax, moom dalay gaaw envoyé message, barki alxuraanu karim. Ak ñim fa ndekkandool ñëpp, boo limee rek da ngay juum. Daouda Diouf, kooku moom barki Serigne Touba, Wax mënuma wax si moom sax, barki alxuraanu ko ci biir koor gi rek la ma mujj a romb suñu atelier fils, ma ne ko mu ne ma jaaral place ba, ma jaar place, mu yëkkati xaalis bu bari may ma, barki alxuraanu karim, damaa bëggal boppam. Billaay wallaay.
Nag da ngaa yaru de, mbër bandi nga mais yaru nga.
Non, demewul noonu sax, xama rek, xama nit moom boo nekkee ak say kilifa da nga leen di jox li nga xam ne moom lañ moom, mais tamit nekk fi di leen woon leen li amul njëriñ ak lu metti metti rek, woon leen ne yow ñii say kilifa lañ, ñu delloo la ñoom liñ moom. Di woo gaay di leen wax ñu waaj bu baax. Pa Fay borom Bambey, maa ngi koy woo combat ci combat bu baax a baax a baax. Fallou Galas borom mees yi, ñu ngi koy woo bu baax, ko nga xam ne lu mu jaal ci mees baaxul, ñu ngi koy woo bu baax di ko wax ne combat bi gis nañ li nga def, génn nga xaalis bu bari teg samay loxo bii passé, bii nag dama bëgg nga doubler ko, barki alxuraan. Moom mooy borom mees yi ak grand frère lam DG Albouri, ñu ngi ko maa ngi koy woo bu baax a baax. Albouri doomu yaay Ous borom Patarsen, maa ngi koy woo bu baax. Jaañ transitaire, ko kenn du moom, kooku sama waay la, motoom lay yor, fu ma bëgg mu jox ma dem, barki alxuraan. Barki démb ci mujj, Jaañ transitaire bi, maa lay woo bu baax ci combat bi, di la wax combat sa combat la. Monsieur le maire Pa Momar Ngom, sama maam, moom du ma ko wax monsieur le maire sax, maam booy laa lay wax. Combat bi sa combat la, ñëwal nga jàpp ci bu baax a baax a baax. Pa Fay borom Bambey, ñu ngi koy woo bu baax a baax a baax a baax. Sama nijaay, comme ni nga wax, waa Ndiogobène, aw ma seen fay, yàlla suñ borom moo am seen fay, yàlla na leen yàlla fayal seen bopp. Du ma ci cité nit, barki alxuraanu karim, ndax mën naa ne koo ci tudd rek amaana mooy loolu noonu. Billaay wallaay, te ku ci nekk bu wéeteeg yow damay jàpp ne kii moom man rek la bëgg, barki alxuraanu karim, ndax foofu laa yaroo, sama lépp foofu laa ko def ba nii may wax ak yow, tabaski sax foofu laa koy def, barki alxuraanu karim. Aw ma seen fay, yàlla moo am seen fay, yàlla na leen fal. Di béggee sama gaay yi nii, mooy loolu, ku ci mel ne Jibel wasay caaturo ba sama doomu yaay.
Sa waay la daa mel ni.
Sama seex la.
Mais daa bari kersa bër boobu, mooy loolu, bër du bari kersa, bër du bàyyi bàyyi bër kay.
Non, da xam naa mooy loolu noonu rek, mais kii mooy loolu de, barki alxuraan, kii sama seex la, sama waay la. Barki Karim, sama lonkoo la.
Sa lonkoo la.
Entraînement fu mu jotee damay woo téléphone, taal motoom ne ma ñu dem dina.
Man fekk naa du ma moom taxut may wax, mais fekk naa ngay weranteeg moom ba sa dënn tàng daal ci làmbam.
C'est normal, lim ma ji la, barki alxuraan, sama waay la. Gambien ma fi dal jaamu bi, aw ma seen fay. Nii may wax ak yow nii, chaque jour que jëfee gaale Gambien laay fanaan, barki alxuraanu karim.
Fii fan su club fils de Serigne Ndiaye bi nekk Grand Yoff.
Non, ñooñ ñooy loolu, ñooñ kenn du ñoom ci mim réew, barki Noonu la demee, borom asiko yi, waa Ruqu Jina bi, aw ma seen fay, maa leen ziar bu baax a baax.
alxuraan. Mobilisation bi
Saliou Bella, maa ngi koy béggee bu wér a wér a wér, moom moo jiite waa booy asiko yi, mooy loolu. Gambien damay insisté waat ci moom, barki alxuraan, ko koor gi daa taxaw mu jël ma yóbbu ma néegam, mook soxnaam ak maam Jaga, barki alxuraan, lekk ak naan du ma fay dara, lépp lu ma bëgg ren ma koy defal.
Yor mbër yombul de sa waay.
Yombul, te muy mbër comme man, barki alxuraanu karim.
Yombul de.
Xam nga yombul.
Mbër ko xaa ci du bu xam sa génte xadde.
Barki alxuraan, ay mbëri neen, xam nga loolu dafa metti. Chaque 3 heures bu may nelaw sax damay yee, boole ceeg di ma saaga pour ma jóg ñu dem entraînement, barki alxuraanu karim. Écoureuse moo ne fa yun dama doon soo boobu, maay doon ndaw, su may soo, su ma defee loo xam ni baaxul, day aalu sama kaw: baal li ngay def, li ngay def baaxul, ni nga koy defee mooy loolu. Entraînement ma daan lu ci bari, moom moo ma ko jàngal Gambien, barki alxuraanu karim. Maa ngi koy bëggee bu baax, di bëggee mafia dal jaam bi, di bëggee booy am équipe ba yëpp combat, di leen ñaanal yàlla suñu borom suturaal leen, defal leen ay ndam yu sedd kuy, barke borom Touba.
Jërëjëf.
Noonu la demee. Cheikh Diaw ñoo ngi koy bëggee bu baax a baax, sam papa ah. Moom looloo koy bëggal.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, gis ngeen ko, xale la boo xam te ni nee naa leen na ko làmb bàyyi xel, ndax nee naa leen xandaar bu dammee ci waar wàcc, rawatina doomu mbër bi mu doon, ndax kuñ ne Serigne Ndiaye sa baay rek doy nga ndaanaan ci làmb. Nee naa la boo góorgóorloo tuuti mën nañoo dégg fi ñu dégg champion yi ci wàllu làmb. Kon gis ngeen ko, moom la ñu àndaloon tey ci ndogu mbër. Xale la nag, na ngeen ko bàyyi xel. Grand Yoff mi ngi ñëw, Bawal mi ngi ñëw, Lambaay mi ngi ñëw dal seen kaw yéen waa làmb ji. Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërë ngeen jëf.